Ñooñu nag boobaak léegi man sama seen cible la, xam naa ni duñ ma may dara. Moo tax laataa magal gi tàmbali, ñun xam nañ ni am na équipe yoo xam ne organiser leen pour bu ñaari dese amee sax ñu ni Laat Njaay, Laat Njaay.
Naby Vision.
Ak ñi ma àndal xamoon nañ loolu, te xam nañ ni loolu du dakk. Xam nañ ni gàmm gii di ñëw it, bu ñaan ñu ko Yàlla, waaye lu ci am it dana.
Gouvernement bu ñëw rek di nga am sa propre Pape Malick Ndour quoi. Mais gis nga Diomaye Faye, 2 ans, 2 ans 5 mois yi ko fi dese, kii waa ji moo nekk Pape Malick Ndour ma ki suqam barke alxuraan. Waa ji mi ngi ko boole reewande goo xamante nii ak ñàkk jom goo xamante, ñàkk jom gi ci waa ji daa amul fit rek. Mais waa ji bu amoon fit, barki Serigne Touba Mbacke, non, waa ji moo ñàkk jom te réew, boole ko reewande goo xamante nii saa yu génnee defante bi, maanaam bulli tuñ yi, daal rocci tuñ yi nag di wax naan non kii barki Serigne Touba Mbacke, nilaar genn xeetu nilaar goo xam ne waa ji xamul dara dara dara, liñ ko dénk xamu ci dara, xamul lan mooy avantage sax transport. Billaahi, waa ji saa yu ñuy wax, saa yu dara amee ba ñi ñuy wax ci transport, waa ji saa yu génnee day defante ak a tontu. Wóor na Yàlla, saa mu génn ne lii laa def wala lii laa proposé de, du ko def. Waaye deen ko déglu rek, amul dara lu muy proposé. Saa bu génnee rek day justifié, day dàggasante. Waa ji moo ñàkk jom dëgg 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 dëgg. Te yow wóor na la ne yow Abdou Lahad, wóor na la ne yow sa jëmmi bopp bi intéressé wuñ. Li nga yor moo sacré, li nga yor ci boppam ay bakkani doomu aadama la yuy rulle ci kaw tali bi, di dee comme ay weñ, di def ay soog, matériel sénégalais di yàqu. Loolu lan la dénk? Au moins ministre bu fi nekkoon, El Malick Ndiaye bi fi nekkee, bu soog masaanam day dagg lim daan def de. Mais yow soog am nga continuer sag wan nag sag naan da ngay màggal ak waxtaane Sëñ Fallu, xawma lan lan lan. Yow ci boppam yaa yabaate te réew, yaa war a nekk nit. Bu ñu fontoo lan la wax, ñëw intéressé wu sa jëmmi bopp, ñun faalewul la, dijjantiwul la sax. Demal nga liggéey te nga bàyyi sa caaxaan yi nga nekk nii.
C'est que man Yàlla moo dogal nit ki su ma la sentirul rek, yàgg yàgg rek damay am raison, parce que kii ndaka jekk man musuma ko sentir comme ni ma meloon ci candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Noonu laa ci meloon. Dama taxawoon lànk kànnandaare ba bi président Ousmane Sonko di génn di wax ni moom maa tànn comme sama candidat. Loolu ma ca boole de, mais avant boobu dama ci doon xeex. Léegi nag ndeysaan moom dafa mujjee sax ridicule ridicule ba mujj topp nit di ko taggal ay maamam. Léegi nag da nga mujj soppi sa bopp géwalu juddu Abdou Lahad Ka ci lan? Ci benn ministère buñ ko jox, nga xam ne luy jeex la léegi léegi, yàggul dara, nga mën cee ridiculiser sa bopp. Léegi nag El Malick Ndiaye ba nga cay boole, man je suis pas là pour défendre qui que ce soit, parce que man Ousmane Sonko rek a ma ñor. Mais Ousmane Sonko, El Malick Ndiaye bi nga ci bëgg a boole di ko jéem a minimiser, di ko wan ni Abdoulaye Ka moo la ëpp xam-xamam. Ñun nekkuñu foofu, fi ñu nekk mooy ci jëf ji. El Malick Ndiaye dañu ko dénk transport ci diir bu gàtt, mu fekk transport lobby yoo xamante ni lobby yi ëpp doole ci Sénégal, mu fexe ba cadré leen, fexe ba jubbanti ko, joyanti ko ba màggal yi nga xamante ni jaar na ci moom, ci loxoom, te mu nekkoon ci ministère ba. Wax dëgg Yàlla, ku ne gis na transport bi na mu demee. Donte nag bakkan Yàllaa ko moom, waaye néewoon na ay bakkan yu doon rot ci yoon Touba bi. Ren jii ñu def bilan bi nga xamante ni moom Abdou Lahad Ka, bilan bi nga xam ni Sénégal gëj na koo dund ci wàllum accident, moom Abdou Lahad Ka loola def. Ca booba jamono, au lieu mu koy naqarlu, au lieu mu tiislu ko ci bakkan yi rot ci magistère am, moom mu nekk Touba di lekk ay xaram ak ay ginaaram ak a sourire, mel ni daal moom dañ ko dénk wàllum lekk gi. Te yow transport lañ la dénk, nit ñi di dee ci tali bi, au lieu nga war a wane naqar, wane tiis ci sa yaram.
Naby Vision.
Moo tax gis ngeen genre nit yi, surtout ñenn ci samay mbokk patriotes yi, yéen a leen def lu ñu doon, yéen a leen jàpp, di leen topp, di leen tagg, di leen yëkkati, di leen wane, te ay dóorkat lañu. Kuy dóor ba fekk société boo xamante ni dañ la ko dénkoon, nga dóor ko ba tey ba link ko, yow bëggoon koo récupérer def ko sa yëfi bopp. Genre façon yi ñoo bari ci réew mi.
Yow Laxat Njaay, taluma nuyoo, nuyu naa leen. Yow Laxat Njaay, xam nga wax ak yow dafa jot nga jël sa laxasaay nii këppoo. Yow gis nga wax ak yow dafa jot, ndax yow mënuñu laa dénk ministre du transport, nga nekk biir Dakar, biir Touba, fu ne nga wër fa, kër gu ne nga wër fa, fa naam daraame ngay xool ceeb bu gën a nii nag, jus bu gën a safak, kër gu gën a yànj. Seen nañ la ci kër soxna Moomi Kebe, ngay defar sa yére yu bëri, nga mel ni chupame, fu ne nga langar langara fa. Yow Jóob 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 làmbaay borom sa dara langul.
Gis nga yow ak Alpha Thiam yow, dañ leen a dénk poste yoo xamante ne miinoo leen ko, xamoo leen poste bi lu muy signifie. Yow màggalu Touba, lu mel ni toll ni màggalu Touba, bésu Ahmadou Bamba, nga taxaw ñu jox la micro, nga naan waaw, lu toll ni 6 millions de personnes bu ñu demee yoonu Touba, faw lii mënu cee ñàkk, accident mënu cee ñàkk. Ba noppi nga teg ci, yemoo ci loolu di da nga teg ne waaw, Laxat Njaay moom di ngeen ko dégg fan yi moom dina sàpp seeni nopp, ndax lu am ñu ne Laxat Njaay. Waaw, lu ñu am ñu ne, lu am ñu ne Laxat Njaay, dañu laa dégg poste bi nga xamante ne moo méngoo li nit ñi di wax. Yow Laxat Njaay, xamoo sa bopp, sa kanam gu tëll ni géeju koŋ. Laxat Njaay, fatte nga. Laxat Njaay, poste bi boo mënul nga bax lu yàq yow a. Laxat nga topp njoy Juuf Làmbaay borom dara langul langul rek, ngeen topp ci màggalu Tuubaa bi rek, ngeen mel ni yéen a moom bés bi. Fu ne ngeen dugg fa lambar lambar yi, boo leen di dox mel ni ñu dóor kuur. Yéen laqale ngeen. Man daal gouvernement daal saa ñandu bii, man daal wax dëgg Yàlla duñ ci war a wax bari na lool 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 lool, ndax am na ñoo xamante ne jànguñu seen jàngu sa réew. Wax dëgg Yàlla, ay waay gàcce ngaa la ma président Ousmane Sonko, ba nga nekkee ci gouvernement bi ñëpp sentir nañ gouvernement baa ngay liggéey. Waaye gouvernement saa ñandu bii, lii ma gis dalul sama xel, dalul sama xel de, dama leen koy wax de. Awa Yàlla baax na, waaye Laxat war ngaa may nit ñi jàmm. Laxat foo toj tojoo fenn, nga topp Juuf Lambaay mii rek, sa dara langul mii rek, fu ne ngeen dugg fa, fu ne ngeen dugg fa, fu ne ngeen waas fa, kër gu nekk ngeen dugg fa di xool ceeb bu gën a nii nag, jus bu gën a saf sàppa rek, kër gu gën a yànj. Liggéeyu leen bawoo leen, waaye topp micro yi rek di gaarawaale ko wax lu ñor ak lu ñoru. Ah, ngeen manqué, ngeen fatte, ngeen laqale, ngeen modde, ngeen ñaaw, seen kanam yi mel na tëll, mel na géej koŋ. Yéen may leen nit ñi jàmm kat, sénégalais sonn nañu kat.
Naby Vision.
Man mosuma gis li ni mel. Waaye yéen bu ñu leen joxee ministre des transports, ngeen mën a régler wàllum dem jeeg dikk bi, te mënoo leen koo téye seen loxo nii régler dëkk bi. Waaye bu ñu leen joxee leneen bari ngeen ko mën a téye.
Monsieur le ministre, ñu ngi jéggalu, am doo tontu ndax esprit de dépassement, mais y a eu des attaques sévères et personnelles jëmale ko ci sa ndodd li, ba sax yow la ñu wax ni maanaam li xew yow yaay responsable bi. Alors nga baal ñu rek ndax mën nga ci dikkaat, monsieur le ministre.
Waaw, bëgguma woon a dugg fa ndax.
May nu ko rek, monsieur le ministre.
Déet, xam nga man cible la, ndax man xam nga man cible la, ndax man daa am ñu ma àndaloon démb, tey àndatuñu ndax suñuy gis-gis dafa wuute. Ñoom it nag seen maître penseur ki ñu yaakaar ci ay wax ak yu ni mel.
Gis nga lii lay wax de, nga yow Abdoulaye Ndiaye, yow soog accident yi am ci yoon tubaab, yow boo nekkul responsable bi, kan mooy responsable bi? Man moom du ma responsable bi, te sama morom tamit responsable bi. Yow lañ dénk ministre transport. Soog yi dëgg la, ndogalu suñu borom la, mais déggalu ma la, yow boo defoon li nga war a def, ah, soog yi nu mu bëree nii mën na bañ a bëree noonu. Teg leen ko si yoon, ngeen nekk nit. Gis nga yow transport lañ la dénk, mais yow déggalu ma la, kenn war la woon dénk sax ministre transport. Yow lan la waroon fal? Ah, ministre de la wuti nit, ministre boo xam ne moom mooy wuti nit di indi si parti bi. Ndax yow man damaa mënul comprendre, yow ku ñu waxul yow yaay ministre transport bi du ko xam, ndax yow yaakamte ngaa xëy ba dugg kër kilifa yi naan da ngay recruter ay nit, ànd ak sa géwalu juddu boobu Diouf Lambaye. Diouf Lambaye boobu moom, barki Serigne Bamba, ñàkk dignité gim ñàkk dignité, man damaa bett. Barki Serigne Bamba, yow boo mësaan toog ci plateau yi di xataraayu, ñëpp teg la nit ku dëggu, nga jékki-jékki sopp sa bopp géwalu juddu, doon géwalu juddu Abdou Lahad Ndiaye. Fu la dékkee micro ngay terere di wax rek, te li nga waxoon démb yëpp tey da ngaa ñëw weddi ko. Loo xam ne yow yaa ko génne woon sa làmmiñ dëggal ko, tey nga ñëw weddi ko, yaakaar ni sénégalais yi dañoo dof. Diouf Lambaye, yow moom dëggalu ma la, yow fu sa ceeb di nii nee rek, barki Serigne Bamba, yow weñ nga weñ fu tooy nga dal. Damaa bëgg nga bàyyi ministre bi mu liggéey, nga xam ne yow faluñu la, ministre bi lañ fal. Ay taggal ay maam ak taggal diw nit ay maamam ak yu ma xamul yooyu wootewuñ ko. Ministre bi déggalu ma la, bépp soog bu am yoonu Touba bi moom mooy responsable bi. Bu defoon lu mu waroon def, barki Serigne Bamba, néew ma soog di am, mais soog yi dinañ wàññeeku. Mais yow kenn du la dégg si waxu transport. Yow fu la gis yaa ngi seet nooy xëccee nit yóbbu ko seen coalition boobu, xaw ma seen parti boobu. Fii nag déggoo ma la, sénégalais yi mënuñ la fal ba pare dénk la benn affaire nga war ko liggéey, liggéeyoo ko, ah, ñu taxaw di la seetaan. Fii moom moo leen fi làmmiñu kenn, mënoo leen fi tëj gémmiñu kenn.
Yow Abdoulaye Ndiaye, damaa bëgg ngeen teg ko si yoon, ngeen liggéey transport bi. Loolu moom mooy dëgg. Ku la ko waxul da leen a ragal. Yéen nag transporteurs yi, yéen ñu ngi leen di xaar rek. Xaw ma ay syndicat quali kii nu mu tudd, ay syndicat transport, xaw ma ñu mu demee noonu. Yéen ñi ngi leen di déglu la instant bi. Xam nga seen i ceeb ak niin moo tax kenn déglu leen lii xew si transport bi, ngeen génn wax ko. Te yéen a fi nekkoon di fatt nit ñi, ah, naan gouvernement bi point yi waxtaan ak ñoom, am na point yi d'accord, amuñu d'accord. Léegi la moo tax lii di xew nii, soog yi xew nii ak lii di xew si transport bi, kenn déglu leen ci? Xam nga instant bi seen affaire ngi baax.
Naby Vision.
Yéen seen bopp rek moo la ñor, barki Serigne Bamba. Mais déggoo ma la, dëkk bi moom du la fi fal ministre nga war a occuper poste bi nga yor, liggéey fa liggéey bu baax, defoo ko, ñu lay bàyyi noonu muy sedd. Yow nag Diouf Lambaye, yow yaa war a dem wuti liggéey. Xaw ma da ngaa yoratul, xaw ma nu mu demee noonu, topp kii def ko géwalu juddu di ko sambay mbayaan guddeeg bëccëg, ku wax nga ne yow yaa koy tontu. Te ko si yoon nga nekk nit. Nit moom boo demee bay say kàddu démb, say kàddu tey weddi ko, barki Serigne Bamba, nit kooku moom déggoo lu ma la der naa xoolaat. Te yow Diouf Lambaye, loolu moo la dal. Damaa bëgg nga teg ko si yoon, nga bàyyi kii mu liggéey, ngeen bàyyi seen lambat lambat bu ngeen nekkee. Soog yi fi am yéen, yow Abdoulaye Ndiaye, yow yaay responsable. Loolu moom boo ko bañee ba dangay dee, barke Serigne Bamba. Teg leen si yoon ngeen liggéey. Kenn fanu leen pour ngeen di dem di politique yi, di xëccu beneen mandat boo xam ne Yàlla mën na def sax du ngeen ko fekkee. Nekk fii bëgg a fat nit ñi, kenn du wax. May leen suñ jàmm waay. Ana ministre ak dàggasante? Yow ñu ngi la fal, dafa goo sax 4 mois yu mat, nekk fii di dàggasante guddi, dàggasante bëccëg. Dem leen liggéey, ngeen bàyyi seen yu ñàkk fayda yi ngeen def ah.
Moo tax laataa magal gi tàmbali, ñun xam nañ ni am na équipe yoo xam ne organiser leen leen pour bu ñaari dese amee sax ñu ni Laat Njaay, Laat Njaay ak ñi mu àndal. Xamoon nañ loolu te xam nañ ni loolu du dakk. Xam nañ ni gàmm gii di ñëw it, bu ñaan ñu ko Yàlla, waaye lu ci am it danañ ni Laat Njaay, Laat Njaay, Laat Njaay gi moom dana leen soof moom, xam naa.
En tant que ministre de la République, jëwriñ bu jiite wàllum transport, ci wàllum dem ak dikk, ñu dénk la ko, ay nit ñàkk ci seen bakken, ñu interpellé la en tant que kilifa bi ko jiite. Yow nga ne préparé nañ ay nit pour que bu ñaar nit ñàkkee seen bakkan sax, ba ngay joxe référence ci gàmm gii di ñëw ne même bu ci amee sax loolu la ñuy wax. C'est vraiment irresponsable, discours bu mel nii, jëwrin bu toll na yow di ko utiliser en tant que ministre du transport. Wallaay lazim, man da yaakaaroon naa ne buñ la waxee waxu af na am na ay mort d'homme ci li nga xam ne moom moo nekk ci yoonu Touba bi, war nga mën a génn nga naqarlu ko, xam ne que carrément ne chauffeurs yi nañu daw ndànk, te aussi tamit visite technique yi ni ñu koy defee, oto yu baaxul yi waruñoo daw, gën a yokk sécurité bi, ne incha Allah rabbi li ci am nii bëgg nañ gàmmu gii di ñëw tamit ñu fexe de telle sorte que tey sàmm toll nii du am sax nga rafet njort. Mais c'est grave, lii dañ ko war a jox ba son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot ci, xam ne ay ministre am am na ci ñenn ñoo xam dañ leen a dénk, mais li ñu leen dénk xamuñu dayo bi. Billahi wallahi tallahi, vidéo bi ngir jëmmi Rasulullahi, tafal tasal leen ma ko, tas ko, tas ko, tas ko ba nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ci jot te xam ne du kii mooy régler wàllum transport bi.
Situation bu Diomaye ki ministre am waa di Malin Pejo, ndaxte si dul Diomaye moom moo génn ak costume bu froissé, wala muy naan ci ay kaas verre ci public, wala nekkul di ñu nekku ci suñu écharpe, suñu écharpe bi nga xam ne dafa def drapeau Sénégal. Su dul moom, Laar Ndiaye mooy génn wax toj toj, wala ki nga xam ne moom mooy Yankhoba Diémé génn wax toj toj, wala Abdourahmane Diouf. Maanaam daal moom bu wax, bu génn, bu deful toj toj wala mu wax ko, ministre am yaa ngi def toj toj wala ñu koy wax. Ñun daal nii la nar a dëkkee ak ñoom. Koo xam ne ku ci génn fan fan génn rek teg ñu gàcc ñoom, heure bu ñu génnee teg réew mi gàcc. Tey maa ngi déglu Abdoulaye Ndiaye, non, c'est pas vrai.
Naby Vision.
Am ministre boo xam ne yow liñ la dénk lijjanti woo ko, faale woo ko. Yow mi ngi mel ne dañ laa dénk yow ministre boo xam ne wàllu kër diine yi lan la dénk. Foo toll yaa ngi lambar lambare kër diine yi, te nga am na lu doy sëkk nga war koo régler. Yow ñi ngi la dénk ministre de transport, lu yem ni màggal nga xam ne daanaka su ma yeboon génn wala Sénégal yëpp ñu fay dem, wala que nga lijjanti sa wàllum transport bi. Déedéet, lijjanti woo ko de. Yaa ngi seetaan ñaa ngi dee. Accident yi nga xam ne am na ci màggal ren, kenn xamu si demas naa am, kenn xamu kañ la gëj a am. Ñaar, en tout cas 2 at yi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko mi ngi doon premier ministre, gisuñ ko fa. Gisuñ li nga xam ne yem na li toll nii ci ay accident, gisuñ ko, ak indiscipline bi nga xam ne gis nañ ko ci tali bi, ab sëf ay chauffeur yi nelaw, chauffeur yoo xam ne ñu ngi dàqante, ku nekk bëgg naan dangaa bëgg a doubler sa morom. Indiscipline bi mel ni su léegi màlle, accident yi du jeex du xaaj.
Abdou Lahad Ndiaye fekk moom ma ngay noos ak di lekk ndawalam, di naani boisson comme si que ne dara xewut. Tey nag bi ci gën a garaaw mooy mu ñëw naan da koy seetal nan la ko layalee. Abdou Lahad Ndiaye nee na accident yi lu munta ñàkk la, nee na lu munta ñàkk, loolu la ko layalee, munta ñàkk. Abdou Lahad Ndiaye, waxuloo dëgg de, parce que yow dangaa bëgg a jël mbir yëpp wettu ci Yàlla di si Yàlla dëgg la, waaye dama ne Yàlla Yàlla bay sa tool, dangaa war a jël déjà say matukaay ba pare. Boo defee li nga war a def ba pare, lépp lu ci mënta xew, bu boobaa nag ñu ne dogalu Yàlla ñëw na. Waaye yow dara nga jéemul. Yow indiscipline bi ci tali bi lijjanti woo ko. El Malick Ndiaye bu muy nekk ministre des transports fa doon taxaw ci yooyu yëpp. Ñi nga xam ne dañuy moto yi nga xam ne dañ leen a tere woon di dem Touba, bu màggal gi desee 2 fan, da ngeen koo bàyyi ren ñu def lu leen neex. Moto yi di accident fii, déjà seen casque yi ñuy def baaxul, seen casque rek déjà mën na leen rey ñoom. Casque yi nga xam ne ñu ngi koy def, lijjanti woo loolu, ministre de l'intérieur bi lijjanti wu ko. Deuxièmement mooy chauffeur yi nga xam ne ñu ngi nelaw ci tali bi, paas yi nga xam ne El Malick Ndiaye da ko doon lijjanti, wala sax bu jaree jël car dem Dakar dem dikk mu jël ko, lijjanti woo loolu ren. Faale woo leen loolu sax. Gars yi dañoo yokk paas bi fu mu leen neexee, foo leen neex lañ ko yóbbu. Bi ci gën a garaaw nag, nga gën cee garaaw ba nga wax nag, te yow xamoo sax dèjà dugal nga sa bopp, dugal ki nga xam ne moom mooy sa ministre de l'intérieur, dugal do yéen ñëpp nga yóbbaale ci baat boobu bi nga waxee ne màggal gi ren président def na li nga xam ne moom la defoon daaw, wàññiwu ci, yokku ci maanaam. Waaye nag li gën a garaaw li nga wax mooy da nga ne ak màggal gi nu muy yokkoo, su dee li nga defoon daaw kese nga defaat ren, dana am ay manquement. Waa yéen loolu ba ngeen ko xamee, xam ngeen ne an mu jot nit ñi dañuy yokk, yéen ngeen ñëw jëm ci li ngeen defoon daaw képp. Te yéen bi ngeen koy def, yow leer na la naññee, parce que yaa ko wax, da nga ne li ngeen defoon daaw ngeen def ren, te xam ngeen ne màggal gi chaque année day gën a yokku, kon manquement yi mënut a ñàkk parce que li ngeen defoon daaw ngeen def ren. Yow daal leen na nga fi wax mooy yow mu leer na la daaw ñeenti gan nga amoon, te yow ren xam nga ne da ngay am 10 gan, nga dem sóor li nga xam ne moom mooy doy ñeenti nit, te nga war sóor luy doy 10 nit. Maanaam yow soo doon am gan sa kër daaw ñeenti nit, ren mu leer na la 10 nit ay ñëw, waaye yow li nga sóor ñeenti nit képp la doy. Yow loolu nga wax, loolu la gouvernement bi def. Da nga ne gouvernement bi ren xamoon na ne
Naby Vision.
li ñëwoon daaw lu ko raw dana ñëw ren ci màggal gi, waaye yéen li ngeen defoon daaw képp ngeen def ren, moo tax màggal gi am ay manquement. Waaw, waaye Abdou Lahad Ndiaye koo doon ak Abdou Lahad Ndiaye, kañ ngeen di noppi? Ndekam yéen heure boo leen waxee wax toj toj, tey ngeen a noppi ngir Yàlla, moo gën ci yéen, gën ci Jomaay, gën ci seen gouvernement bi. Ku ci génn rek toj toj ngay wax. Maa ngi la seen na nga mel ni yow yaay xalifa général des mourides, yaa nga toog ñiy wër la di la upp, mel ni yow dañ ne la yow yaa xalifa général des mourides. Yéen non doo xam sax lan lañ leen war a wax. Liggéey leen, yéen ngeen di cekaay ak di noos, li képp ngeen fi nekkee tey waxi toj toj nag. Yéen xam naa ne yéen moom, yow Abdou Lahad Ndiaye, su doon Jomaay dëgg nit dëgg la wala boog ku rek la yow moom boo yegsee doo fanaan, fa lay wàcce subito, parce que ay toj toj rek nga wax ci màggal gi. Ba ci jiitu mooy accident yi mënta ñàkk. Loolu lu ko gën a garaaw, lu ko gën a garaaw amul. Même si dee mënta ñàkk, yow warta génn sa làmmiñ sàkk nag accident yi nu mu demee rek nga xam ne yow dañ ciy jéemul dara, jëloo ci benn mesure yow. Ba pare nga ñëw toog yéen wax ne accident yi mënta ñàkk. Deuxièmement nga ne màggal gi manquement yi ci am mooy mënta maanaam manquement yi ci am c'est normal, ndaxte li ngeen defoon daaw ngeen def ren, li ngeen defoon daaw ngeen def ren, te xam ngeen ne chaque année màggal gi day yokk, waaye yéen jéemoo leen yokk dara, yéen jéemoo leen yekk ko cere dollu ñeex. Li ngeen defoon daaw ngeen def ren, te mu leer leen naññ ne màggal gi chaque année day yokk, waaye yéen jéemoo leen dara. Lii de nga fi wax, ñaari baat yi nga wax ne dara gën a koo garaaw. Yenn yi nga wax moom daanaka jart di ci ñëw, waaye man ñaari baat yi moom a gën a garaawe. Accident yi c'est normal, ak màggal gi manquement yi ci am, gouvernement bi lu mu defoon daaw la defaat ren, waaye màggal gi chaque année day gën a yokk, waaye yéen jéemoo leen yokk dara, yéen dara ngeen ci jéemut. En tout cas daal li ngeen defoon daaw ngeen def ren. Maanaam daal yow li nga sóoroon daaw bi nga ami gan daaw, te mu ren te mu yokk na, te mu ren leer na la ren say gan day yokku, waaye yow li nga sóoroon daaw nga sóor ren. Maanaam kilo coob yi nga sóoroon daaw, yow moom nga sóoraat ren, te xamu nga ne say gan day yokku.
Kii moom xaw ma dañ ko ne playboy nga, xaw ma dañ ko ne mannequin nga, Man comprendre ma suñ ministre du transport bi daal. Te kat secteur bi ñu ko jox mu gën a stratégie, mu gën a méttee yor ci secteur ministère yi. Moom yëgalu blow man la, mu ngi blow lu mat mi ni touriste, touriste foo tourné gis ko, mu ngi fépp. Man ministre du transport bu tëlee nii, bañ dalee am ministre du transport ba léegi, man ma fekkee ministre du transport bu incapable ni ministre du transport bii Abdou Lahad Ndiaye, mosu Sénégal mosu koo am. Moom daal ministère bi moom xam nga lu mu ko jëlee: blow, cakaay, si meeku, sañseet, uy téléphone, dugg ci oto, taxawaalu. Ay ñun luñ def Yàlla? Man de xam naa ne am na luñ def Yàlla. Ah, ndi ministre du transport bi jaaxal na ma. Ministre du transport boo xamante ni yëgoo sax ni yow jox nañ la ministre du transport, cakaay, taxawaalu. Xulli màggal gi, pëccëxoo gi am ci garage yi, chauffeur yi dañoo yokk paas yi, def lu leen saf, fu leen neex taxaw, fu leen neex yebee, amul contrôle, amul dara.
Naby Vision.
Yow moom xam naa ne transporteur yi dinañ la ñaanal nga yàgg fi te wér. Ah, da nga leen a arrangé di arrangé nga leen di. Yow rek yaa arrangé transporteur yi, ndax doo leen wax lii, doo leen wax mbaa, doo leen bankaloo sa tànk, doo leen ne lii moo du yoon di. Yow daal da nga leen a bàyyi ci seen balaxal madd, da nga nekk ci sa balaxal madd. Yow daal ci noos gu mitti nga ne. Waaw, lii mooy gouvernement bu bees. Man gouvernement bi laa gis du kaw ba ci suuf, gisuma ci kenn ko gouvernement bu incapable ni gouvernement bi Sénégal mosu ko am ci àddina, ci secteur yëpp nag. Ndax man damaa xam ne lu toll ni màggalu Tuubaa, nga xam ne àddina bi ñëppay bàbbeekuy dem Tuubaa. El Malick ba mu yoree transport, bu màggal masaan jot wala gàmm, El Malick daan na tal lu leneen lu dul di soloo ko simmeeku minute bu jot ko sol jar ab dara, simmeeku, solu, wuy téléphone, tëb dugg ci oto bi. El Malick la kostu la daan sol ak tubayu kaki wala jéem. Mu ngi ci garage yi, mu ngi boo maraîcher, mu ngi ci fi ñuy pointé. El Malick la nga ko xool paas yi ndax yokku nañ ko, yokkuñ ko. Amul fu El Malick dul dugg pour passager yi dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. El Malick bi mu yoree ministère, ministre du transport, màggali nañ ba ñëw ca lañ fi indi woon armée ba ñu yor oto yi, gisuñ ci zéro zéro accident ci ministère El Malick. Accident yàgg naa am sax ci màggal, mais li am ren ci màggal gi ci accident, mësuma ko gis ci sama àddina. Te man dama daan gis ministre du transport bu màggal gi jub see sax, da nga daan woote réunion, waxtaan, dugg ci garage yi, dem xool, waxtaan ak garagiste yi, teg say loi ni nii lañ ko bëggee ngeen doxalee ko. Dara. Yow gisoo ministre du transport ci garage, gisoo ministre du transport mu wax ak chauffeur yi, gisoo ministre du transport mu xool paas yi nañ koy. Ministre du transport bi daal, moom daal moom mu ngi bulow bulowam daal, moom lijjantiwul leen. Ñun lii lañu Yàlla cëralee. Bu amul luñ def Yàlla, nee naa leen tooñ nañ wàll wala ñu sangoo gàllaaju mbër boo xamante ne moom Yàlla fasu ko yéene may victoire, muy màjji màjji laal nañ ci gàllaajam. Ñun lii am na luñ def Yàlla ñun. Ba pare mu mel ni ku ñuy kokkali daal. Yow ministre du transport boo xamante ne yow bisu màggal, su ñu nee suba la màggal, ay choc ñu ngi am, la moindre des choses nga génn sax def communication, ñu xam ne yow ministère bi ñu la jox sax saf na, yaa ngi ciy def, yaa ngi si jéem dara. Mu topp dal yépp wër na ko, dal boo xalaat ca Touba rek Abdou Lahad Ndiaye dem na fa. Man boo ko gisee dalu kër ñoom Bisu Ngoone ba mu téye loxo Bisu Ngoone wax laa ko ne mbirum Pastef ba bracelet ba Bisu Ngoone takk lay wax ak moom. Bisu Ngoone toog ak ñoom kii Ismaïla Mbaye ak kii Modou Mbaye. Ismaïla Mbaye mu seytaane mi nga xamante ni moom day forcer xorom bi, moom li ko Modou Mbaye gënee saf xorom gën koo nitee sax daa ëpp.
Naby Vision.
Mu naan kaan yow Bisu waroo far fenn, ndax yow sa statut mayu la nga far fenn. Booy far sax dangaa war a far ak nguur, waaye waroo far ak. Bisu daan ne ko ministre bi de loolu la ma doon wax sax, nee na ma waaye Bisu waroo fesal fi nga far. Ministre buñ dénk ministère, yow ngay lijjanti ay animatrice fuñ far ak fuñ farul. Kooku ministre bañ ko dénk saf na ko, wala mu am jën, wala mu am amal ministère ba njëriñ. Dal yëpp wër na ko. Da yéen màggal gi talu leen war réseau yi, wala da ngeen a toppoon sañse yi. Amul dal bu ñuy wane te doo ko fa séen, te dal boo ko séen xaftaan ba muy sol ci dal bii bokkut ak xaftaan ba. Ay ñun Yàlla, ñun Yàlla luñ def Yàlla. Ñun de suñ ministre bii Ba ministre du transport di ministre du transport, ministre du transport, transport bu nulee nii, bu incapable nii, Sénégal mu ngi koy soogam. Li yàlla na naqari Yàlla. Ministre boo xamante ni yow lu toll ni màggalu Tuuba, yéen na ba yeboo ngeen waa gàmm ji, gàmm gi ku yebbu xam ne lu gën a pire la am ci màggal gi moo nar a am gàmm. Ba yeboo na yéen ñii gàmm ji, ba yeboo ngeen préparé bu baax a baax a baax, ñiy dem teel a dem ci jàmm, toog ci jàmm balaa ñoo yokk paas yi wala tali bi di xat. Zéro contrôle amul de, lu leer laa leen di wax. Contrôle amul, teg pression amul, amul dara. Daf nañ leen daa def leen lu leen neex, pacc xoo leen. Chauffeur yi yokk paas yi di point de pointage fu leen neex ñu taxaw fa yëpp lu leen saf. Lépp lu El Malick liggéeyoon ba muy yor ministre du transport, ñaari ministre du transport yi topp ci kii El Malick Ndiaye, yàq na lépp lan yàq, lépp lan yàq, te lépp la El Malick defaroon ba tegoon lépp si yoon. Jamono bi El Malick di yor ministre du transport, zéro accident màggal mësta am. Ca la jëli jee woon militaire ya, xawma policier ya, jox leen bus ñuy yóbbu nit ñi. Tabaski mu indiwaat même chose, chauffeur yëpp rek leen ni cocc di jël nombre, yemale paas yi, ñëpp gàmm ji, ñëpp màggal, ñëpp tabaski ji. Waaye lii la woon ca jamonoy Senghor moo dellu si waat, pëccëxoo système bi, dara lépp rëbëjoo. Ministère yi daal fi ñu toll ni lu leen saf la ñuy def, amul contrôle, amuñu kilifa, ragaluñu kenn, ñu ngi def piccax piccax lu leen saf ñu ngi koy def. Ah, lii la ñu Yàlla séerale, nan ko muñ. Ñun daal lépp luñ xeexoon rek, lépp daal këppuwaat na ci suuf. Façon couleur bu leen réer nag ci jasneer, Abdoulaye Ndiaye am na ko.
Naby Vision.
Vert fluor sax sol na ko. Amul couleur bu leen réer ci àddina. Wax leen ma ko, bu ngeen wax rek am na ko. Couleur yëpp sol na ko. Bala maa dee muy wàcc escalier ñu koy filmer muy wuy téléphone, bu ñëwee ba war a jub oto bi ñu ubbil ko oto bi mu tëb dugg ci oto bi toog. Ngeen foog ne day def ji liggéey, day liggéeyal Sénégal wala day def farata ca daal yàlla jëm beneen dal la. Allahu akbar, la ilaha illallah, sayidina Muhammad rasulullah. Yàlla tiim. Ah, Yàlla baax na.